Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Jërë
Ngeen jëf mbokki internet yi ñuy suivre sur Kewel Info, di leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di leen béggee, ah du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaty, Seydou Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko, di nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fi si Grand Dakar, ñoo seet si koo xamante ni suñu nit la, nekk suñu père, nekk suñu xarit la, nekk koo xamante ni macha Allah dañ koy roy ci lu bari, muy Modou Mbaye borom Bantamba. Modou Mbaye nekk koo xamante ni kenn du ko présenté kenn ndax liggéeyam bu rafet, mu nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla suñuy wax si moom duñ fi jóge. Ñu fas yéene waxtaan ak moom làmb fi mu nekk ak instant bi làmb yi nekk suñu kanam. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Momo, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay bëggee Fatma Dia, di la nuyu, di nuyu waa Kewel Info ak suñu mbokk taalibe yëpp, di leen siyaare. Di nuyu Fallou Ndiaye borom kër gi, di nuyu techniciens yi nga àndal, di la bëggee, di am kontante. Nga vraiment nga teewaat ci Grand Dakar encore une fois. Parce que fierté la ci man saa su nekk ngay ñëw ñuy jàkkaarloo di def ay interview, di def waxtaan yoo xamante ne dafay yokku làmb vraiment.
Momo, kon ni ma la ko waxee woon sànq, gis nañ làmb instant bi fu mu nekk, ñu gis ni dañ doon jooy ci combat yi nga xamante ni moom mooy combat VIP yi. Ñu ne combat yi day manqué, am na année yoo xamante ni comme lu ci mel ni janvier, décembre. Loolu ay date historique la woon, dañ koo bàyyi woon. Ñu gis ni saison bi, ouverture saison bi ba tey, ba instant bi fi ñu nekk, combat yi mi ngi déroulé. Nan nga gisee loolu, saison bi, commencement bi?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ay combat yu mag am na. Déjà féliciter les promoteurs ci combat yi ñu taxawal, vraiment ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax a baax. Combat Ama Baldé Modou Lo, sant Yàlla, alhamdulilah ba mu amee ba jeex, ñu sant Yàlla mu dem, combat ba dem, nit ñi nekk si jàmm.
Modou Lo.
Parce que nit ñi dañoo ragaloon. Eumeu Sène Tapha Tine ren la taxaw, gis nga nit ñi mu demee. Combat bi nga xamante ne moo ci des tamit ren la taxaw, muy Siteu Lac de Guiers tamit ren la taxaw.
Ak
Nga gis mu am yeneen combat yoo xam ne ñu ngi sunu kanam, décembre mi ngi ñëw, mu war a am benn 25 décembre. Moom ren defe naa góob ma ni 25 décembre dina ko dàq.
Waaw.
Bu ren bi.
Bu ren bi dina neex.
Waaw, li ci am.
Dafa bari.
Gaw ma ni làmb sax dina dàq làmb jooju ci saison bi. Ñu jëm 1er janvier, combat royal bi. Ñu jëm ci combat yu mag yoo xamante ne ni day wane ni macha Allah làmb mi ngi évoluer, làmb évoluer na. Li ci des nag mooy ñu liggéey, li ci des nag mooy ñu xool li nga xamante ne ni mooy at mooy lu positif li ci am. Parce que journée bu ci nekk am na ci loo xamante ne ni marqué na nit ñi. Ñu bàyyiwaat xel lool te xam ni bu ci nekk rek war nañu mën a tirer ay leçons ci li nga xamante ne moom moo am ci bis yi, su ko defee ñu mën a doxal làmb, su ko defee làmb gën a mën a avancer. Waaw.
Am na solo, mais fi nga ñëwee foo nga daanelee foofu laay ñëw, muy combat Ama Baldé ak Modou Lo. Mu nekkoon combat boo xamante ni dañoo demoon ba ni combat bi du am, dem ba benn instant boo xam ne dem na ba ñuy gaafal mbëri, combat bi ñu bëre ko si jàmm. Loolu ban enseignement nga si mën a nga si tiire?
Sant Yàlla rek di xam loolu moom njàngat bi ma ciy njëkk a def sax mooy lu Yàlla yaay lu ne daam àpp, lu jot yomb. Lu jot yomb bi ñuy wax, enseignement boobu laa njëkk a tiré ci waxtaan wi. Lu jot yomb laa ci njëkk a tiré parce que depuis 5 ans combat bi da jàppal nañ ko date bu nekk. Comprendre nga? Mais à chaque fois bu ñu jàppee date bi rek de combat bi du am. Yàlla sunu borom ak loolu mu ci def, ni mu ci defalee, ni mu ci doxalee ba combat bi tey réussir na. Tëgg nañ ko ci jàmm, jeex na ci jàmm. Félicité ñi les deux lutteurs parce que durant 5 ans nga koy préparer benn combat, loolu c'est pas facile. Dafa metti. Mbër yi ñu félicité leen bu baax, félicité le promoteur parce que metti na mu tëgg combat boo xamante ne def na 5 ans. Ci diggante bi mu am fi ay jafe-jafe moom ci boppam. Lépp rek lu mën a am, lu mën a fexe am rek, gars yi fexe nañ ba combat bi am. Ñu ngi leen félicité tous les acteurs de la lutte ak di félicité képp koo xam ne jàpp nga ci ba lamb ji mën a taxaw.
Noo gisee carrière Ama Baldé depuis combat am, su ma juumul, ak ki nga xamante ne moom mooy Papa Sow, su ma juumul la gëj a bëre, jël ki nga xamante ne moom mooy Modou, Modou daan ko.
Mu war a jëmmalaat ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux. Mais instant bi noo gisee carrière am que ni Ama wérul, Ama dafa war a defaraat boppam ci côté staff, ci côté, mais nan nga gisee instant bi Ama Baldé?
Waaw, moom sportif la. Am na ñu mu yàgg a àndal di liggéey. Te am na ñoo xamante ne nii moom xam na ñi mu war a àndal liggéey. Ama dafa toll ci période bu xaw a metti ci carrière am. Dafa toll ci période boo xamante ne il lui faut de la concentration, il lui faut du sérieux, il lui faut mu toog prendre la bonne décision. Prendre la bonne décision, c'est-à-dire mu jël combat bi nga mu jël décision bi nga xamante ne nii moo koy permettre tey mu mën a évoluer ci làmb. Évolution bi, c'est-à-dire mu mën a doon koo xamante ne day doon un champion. Li lay def un champion mooy nga am environnement bu sain. Li lay def un champion mooy nga am ñu ñoo xamante ne ni tolloo noonu ak yow. Niveau bi nga nekk, nit ñi fay nekk dañuy tolloo ak yow. Loolu conseil boobu laa koy jox, mu xam ni li muy liggéey fii ak 5 ans dafay jóge ci lim fi li muy liggéey fii ak 2 ans rek day changé. Làmb day changé fii ak 2 ans, day gën a professionnel. Parce que dafa am, wax naa ko keroog ci benn interview, dafa am message bu Modou Lo lancé. Te message boobu il faut que nit ñi jéem ko jot, dégg message bi pour liggéey ci. Ndax message bu yokku làmb la. Loolu laay conseillé Ama.
Ah, Modou Lo, ñu gis ni quoi qu'on puisse dire, champion la, jàmbaar la.
C'est le meilleur.
Waaw, c'est le meilleur. Ñu gis combat bi ak Ama Baldé ni mu ko déroulé. Ñu bari ne Modou dafa joxaat, dafa indiwaat yeneen jéego ci làmb, ñàkk a takk bi. Loolu nan nga ko gisee?
Ñàkk a takku waaye am na gàllaaj.
Ok.
Ñàkk a takk, xam nga nit doo ñëw noonu sumeeku noonu wan nag noonu ci lii. Am na lu mu ñaanoo. Te boo seetloo Papis mi ko indi doon na def ay gàllaaj. Xam naa nit ñi Modou lañ gisul mu laal gàllaaj yi. Xëy na Modou moo ko laalul. Mais Papis moo doon laal gàllaaj yi. Doon am na yu mu doon toj, am na ndaa yu mu doon toj, am na ay nen yu mu doon toj, am na yeneen yu mu doon def. Xëy na dañoo tàmm gis mbër moom mooy def yenn fee yi. Mbër moom mooy def yenn affaires yi su combat amee. Mais bi gisuñu Modou def ko, Papis moo ko def. Modou def na gàllaaj. Modou dafa lancé benn message. Message bi mu lancé mooy dafa wane ni làmb dafa professionnel. C'est-à-dire Modou dafa wane ni làmb sport kese la. Te sport lu lay may nga doon un vrai sportif mooy nga sain, nga serein. Sérénité la Modou indaale ci combat bi. Entraînement bu wóor la Modou indaale ci combat bi. Taxaw la Modou indaale ci combat bi. Te loolu nag dafa ñu war a mën a permettre fii ak un an, 2 ans, booy yi changé waat esprit. Booy yi changé waat façon bi, xoolaat xam ne lii sport la déjà. Man naa dem muslu. Su ma musloo, dinaa ñaanlu ñaan bu may permettre ma am ndam, parce que ñaan moom du doy. Mais aussi du ma jëlati yenn millions yi di ko def ci gàllaaj. Man loolu laa dégg, te loolu moo mën a enrichir les lutteurs. Modou Lo tey jii dégg nga ko mu ne la li mu def ci gàllaaj yëpp, bu doon da koo jëlaat tey tabax na ci ay immeuble. Te réccu ko ah pourtant. Mais tolluwaay la la wax. Léegi nag tolluwaay boobu il faut xale yi teel ci yegg, ndax am nañ ku leen dimbali. Am nañ pour li ñu naan preuve à l'appui, am nañ preuve à l'appui et preuve à l'appui bi gaynde siyaar ci Modou Lo la. Kon gars yi nañu xam ni Modou lancé na message boo xamante ne bi war na mën a defar làmb. Surtout waa làmb ñu liggéey ci CNG. Jar na sax nii ñu jaaree fi wàññi butéel yi ñuy dugal ci géew bi. Pa sans bañ a yàq culture bi. Mën ngay xëppoo say butéel sa cumikaay ñu lii, mais aspect sportif bi na feeñ. Certes aspect culturel bi am na solo, mais aspect sportif bi moo tax ñu fay la. Ndax dañ la fay parce que da ngay bëre, te bëre bi mooy sport bi. Comprendre nga? Moo tax gars yi nañ ci liggéeyaat, nañ ci liggéeyaat. Bi combat bi jeexee mu am lu ma ci jaaxal. Ma déggoon ñu ne dañoo dagg ñaari mbër yi, Modou Lo 700 000, Ama 3 millions et quelques. Après keroog bi ñu defee seen rencontre bi, ñu ne dañ leen ko delloo. Ndax lan? Parce que mooy ko meilleur combat fair play. CNG ñooy ñan? C'est saison tijji octobre, novembre nga nommé combat fair play. Loolu mooy lan?
Ba pare nañ liñ leen jox sax nekkul ci enveloppe.
Nañ bàyyi kumba am yii ñuy def nii baaxul.
Day yàq.
Day yàq.
Parce que am na ñu
Mais combat bi Modou Lo Boy Niang mi ngi ñëw. Est-ce que du gën a fair play? Siteu Lac de Guiers mi ngi ñëw, est-ce que du gën a fair play? Léegi bu gënee fair play, léegi ñoom boo leen daggee da ngay daggaat, da ngay jëlaat xaalis bi delloo leen ko. Ana xale yi nga daggoon, est-ce que da nga leen a delloo seen xaalis? Xale yaa ngi dem CNG di génn di fa génn. Waxuma ko pour xuloog CNG, xuloowuma ak ñoom, mais maanaam jëf ji ak fee yi nañ ko bàyyiwaat xel. Nañu xam ne ñoom ay dañoo jiite ay nit yu yor xel. D'accord nañu Modou Lo Ama Baldé combat boobu lu leen waay décoré jar na ko. Je suis pas contre de. Mais Motif bi ñu wax ni moom moo tax ñu def décoration bi du motif bu normal.
Gàkku de Pokola am na fi.
Mais Gàkku de Pokola.
Aha.
Combat bu ko gën a neex.
Ba pare def buñ paree def fair play ñoom ñaar.
Bi ñu paree ñoom ñaar fair play yu ñu. Yaaw jaal ak mbaru Gàmbi bi combat la.
Mais est-ce que tamit comme ñoom ni ñu def nii du amaat beneen problème? Ndax
Bis yi da leen di ëpp doole, ñoom les hommes du CNG, bis yi da leen di ëpp doole wala mbër yi ëpp leen doole.
Est-ce que tey mbër bu ñu fi dagg duñu réclamer waat sa xaalis ndax comme que
Parce que delloo daggoon nañ ñee 3 millions, delloowaat kii 700 000, est-ce que mbër yi duñ ko kaas? Maanaam dafa am yoo xamante ne nii du ay nit ñaa ngi kaas, xaar ma wàññi dagg yi wala xaar, déedéet, ñun ñu ngi kaas. Lan la ñuy kaas? Dagg yi ngay dagg mbër yi. Léegi xoolal naka la ñu mën a fexe. Yow boo ko daggee mbër, d'accord naa, mais boo ko daggee mbër mi, war nañ mën a fexe xool ñu ne lii CNG lay dem, ok, mais lii du ñu ci mbër mi lay dem, mais ci kees nga xamante ne nii benn sax kees boo xamante ne nii mën na yokkal mbër mi dara.
Wala caisse sociale.
Ñu delloo école de lutte bi dara. Dagg nañ mbër mi, école de lutte bi mu nekk ñu delloo leen nangam ci tant de pour cent ci dagg bi, promoteur bi ñu joxaale ko nangam ci dagg bi, nang diw ñu def ci nangam ak nangam, ñu am benn caisse sociale. Père Babou Ngom mi ngi nii tëdd feebar, te ci làmb la doon jëriñ, te amuñu ku ko mën a faj. Yooyu yëpp ñu xool naka la ñu mën a fexee ngir, au fait, quand je parle dañuy foog ni dama mer, meruma, je suis comme ça, je parle avec le cœur. Mais nañu xam ni làmb la fa li ci li mu mën a générer dafa bari, nañ ci liggéey. Nañu liggéey te bañ a jaaf affaire farfarloo yi ci làmb. Modou Lo, Ama, ils ont tous les deux mérité lu ñu leen defal ci làmb. Mais CNG amul pour delloo leen seen xaalis parce que nee nañ c'est le combat le plus fair play. Combat plus fair play ci premier grand combat de la saison.
Dafa teel quoi.
Dafa teel. Eumeu Sène Tapha Tine fair play yul. Xeexuñu, ñu taxawloo ñu taxaw.
Bañ pare kottante.
Biñ paree kottante wuñu. Ah. Siteu Lac de Guiers ñi ngi ñëw suba, ku la wax suba Siteu bu daanee wala Lac de Guiers bu daanee duñ jug kottante. Ah, mais am na fii keroog am na fi combat yoo xamante ne ñoo jiitu sax combat Eumeu Sène ak kii, mais booy yi buñ la daanee da ngeen di kottante. Au fait, CNG décision boobu ñu jël ne dañoo delloo Ama seen xaalis ak Modou Lo parce que c'est le combat le plus fair play, c'est la décision la plus nulle bu CNG mos a jël. Décision bu gën a bonne décision boobu amul.
Mais Modou, ñu gis ne en parlant de CNG, ñu bari dañ ne Modou Mbaye dafa mel ni dafay déranger. Lan la yow yaa ak waa CNG lan la?
Non, doo déedéet. Au fait, ñun dañoo nekk ay jeunes. Bokk ci dëkk bi. Man CNG ñoo gën a tuuti ci ñi may waxal. Man gouvernement bi day def lu mu warul def, ma wax ko. Parce que xooluma ñi may li may xooluma ki may waxal. Li may wax moom laay xool, te li may wax c'est pas pour moi. Man bëreewuma CNG bu ma dag bu bëreewuma.
Dëgg la.
Ma CNG amuma lenn lu ma lii ak CNG. Man lu ma liyee mbëri ñoo am lu am lu ma liyee, ñoom laay interroger. CNG mooy instance dirigeante lamb, je suis d'accord, mais bëreewuma, aw ma ak ñoom benn problème. Au fait, dañoo nekk ci dëkk boo xamante ne ñun ñu dañ fi nekk doon ay ndaw, dañu nekk ci dëkk boo xamante ne wax fi dëgg yombul. Ñu nekk ci dëkk boo xamante ne wax fi dëgg jafe, dafa jafe. Li lay may nga wax fi dëgg mooy courage dëgg moo la koy may. Li lay may nga wax fi dëgg mooy nga gëm li ngay wax te nag taxaw ci moo lay may nga wax fi dëgg, parce que dégg nga fi nit wax fi lii, suba mu xëy changé, kon kooku nekkul woon ci dëgg. Ñun nag ñun suñu place mooy dañuy xool li nga xamante ne ndaw ñi dañ ci am ay jafe-jafe, ñu wax ko, ñu fësal ko. Keroog bi ñu dem palais, billaahi dama naroon a siif programme bi pour wax président de la république lan moo ñu naqari du, mais du cër, du respect. Mais man je suis pas là pour moi. Man ñi ngi may fay, maa ngi liggéey, macha Allah, maa ngi sant. Ñaanu ma ko Yàlla bu làmb tëjoon tey jii nii, contrat bi ma am 2S, wallahi ñi ngi noddu. May ma ñu noddu ba pare. Comprendre nga suñu position daal ñun mooy toog fi, toogal fi sénégalais yi, parce que samay moroom lañu te ñi ci nekk bari ci jafe-jafe. Bari nañu te amu ci kenn koo xamante ne mën ngaa toogal sa bopp, waxal sa bopp. Loolu yëpp ñu ci bëri dañ leen di waxal. Wala ñu ci bëri kenn mënu leen a waxal. Kon man mi man maay doon la voix des sans voix. Ñi nga xamante ne seen wax mënul yegg si. Laurent Ndiago bëreewu fi ñibbi yóbbaale 2500.
Ankay.
Am na keneen ak keneen kuy bëre ñu jox ko lu gën a ndaw loolu. Kon am na yoo xamante ne nii jaru ko quoi, nañ xoolaat. Te am na y a des générations futures yu ñëw, nañ leen bàyyi xel, incha Allah.
Mais Modou, ñu gis ni keroog ba nga amee altercation foofu noonu ci arène nationale, ñëpp dañoo jug tàccu Modou Mbaye, ñu jël ci ñoo xamante ni ku ci mel ni Père Bécaye ak ñeneen ak ñeneen. Ñu gis ñu bari dañ ne Modou Mbaye Dafa mel ni dañ koy xeex ci biir làmb. Ñu gis Modou Mbaye parfois li muy jàmmaarloo ak waa CNG dafa ba keroog ni nga doon jàmmaarloo ak ñoom, ñii ne ci CNG la jóge, ñu ne Modou ñii la joteel, ñi nga xam te ne ñoom ñooy force de l'ordre yi.
Non, force de l'ordre yi moom, ñi ci ëpp samay xarit lañ. Jotew du ma joteeg ñoom. Ba pare force de l'ordre ñaanu ñu Yàlla joteeg ñoom, parce que ñoom suñu sécurité moo tax ñu nekk fi, suñu kaaraange. Wax nag moom nit ñi dañuy wax rek. CNG waaye Fatma Dia, ñun amuñu jotu toog fii di xëy chaque jour ñu dem CNG. Ñun am na fi ñoo xamante ne chaque jour bu ñu xëyee CNG la ñuy dem toog. Ñun amuñu jot boobu. CNG dafa am lu ñu booleeg ñoom. Lan moo ñu booleeg ñoom? Mooy ñoom dañ fee nekk yor làmb. Ñun ñuy xool ni làmb di doxee, xool ni nga xamante ne loolu moo ci baax, ñun ñu ñeme koo fësal. Keroog biñ nee VAR, damaa yuuxu sama place, sama fi ma toog. Dama doon reporter ci biir arène bi, ci biir enceinte bi la ma fekk. Bi arbitre bi nee nii yëkkati loxo bi ne VAR, damaa jubilé. Ma ni ñi ngi yokku. Jug sol sama daal dem ci VAR bi, fekk fa Bira Sène, interroger ko, fekk fa Maysa Ndiaye, interroger ko. Ñu wax ci VAR bi, wax ci liñ ci bëgg. Ndiaye interroger ko, ñu wax. Mais tey jii bu ñu demee ba VAR bi tey, ma gis ni Mansour mii nekk technicien, moom mooy toog ci biir bâche bi, man ma xàmmee ko. Moom léegi arbitre bu ñëwee, Mansour mooy defaral arbitre bi pour wan ko fii chute bi nekk. Mais non, du man kese xamee Mansour, ñu xamee Mansour bëri nañ. Mën nañ ne Mansour mi moo ñu yoole, mais dañ bu génnee day am problème. Li ñu ñun amuñu problème ak waa CNG. Bu fekkente ne ñun yii ñuy wax nii daf leen a déranger, non xoola kon ci déranger leen lay dëkk, parce que ñun làmb moo ñu fi tax a nekk, nekkaluñ fi suñu bopp. Encore une fois, combat taxawul ba ñu woo ma ne ma sa contrat ngi nii ci combat bi, déedéet. Combat bu amee dañ ciy jaayante, dañ ciy teg suñu baxan. Xam nga lu tax? Ngir bëgg Sénégal nekk ci jàmm. Jamono yële biñ fi privé sénégalais yi seetaan làmb, pay-per-view ñëwoon fi, dama ci teg sama baxan.
Dëgg la.
Ne sénégalais yi dañu war a seetaan làmb ci télé yi. Man seetaanu ma ko pourtant, tooguma ci télé yi seetaan, mais sénégalais yi ñoo ma tax di wax, parce que ñoom dafa am ñoom ñuy seetaan làmb, dafa am fu muy yóbbu làmb.
Dëgg la.
Parce que ci biir sénégalais yi toog di seetaan, yaa ku nekk, am na ku nekk ci biir sénégalais yi, am na un directeur commercial, am na un lu ne am na ci. Léegi du coup dama doon xeex pour ñu def ko direct, su ko defee gars yi mën a am ay partenaires. Position boobu laay taxawee. CNG ñoom xëy na Maysa Ndiaye moom moo am problème ak man, mais man fa ma duggoon noonu mu daax ma, bu subaa dama fay duggaat. Su ma daaxaatee ma génnaat wanaat sénégalais yi ne daaxaat nañ ma rek. Mais encore une fois, foofu noonu mu dugg noonu, foofu noonu mu ma daaxee, y avait toutes les télévisions keroog bi may dàq yu fa nekk. Kon man bu ma choisir man mu dàq ma, c'est parce que moom il a un problème personnel ak man. Mais man nag dépassé naa level boobu. Man je suis professionnel. Du ma jël sama mbir personnel di ko lijjantee ci sama professionnel, sama profession, déedéet. Man nag moom am nañ problème personnel, damay bàyyi ba ñu génn ba lu dul sama liggéey, bu ma dajeeg moom lijjanteeg moom sama problème personnel boobu. Mais pas bàyyi ko fekk ko ba muy liggéey, ma ne naa ko xañ mu génn, nga dem joxe consigne ci policiers yi nekk ci porte yëpp ne leen diw dafa ñaaw quoi. Keroog policier bi ma teree ma dugg sama xarit la. Barke alxuraan dañuy séq, sama xarit la. Ma ñëw mu ne ma am naa lu ma naqari parce que dañ ma jox consigne ne waroo dugg. Ma xool ko, wàccee sama loxo, ne ko looy wax nii ci bunt bi. Pour te dire, avant may dugg ci biir géew bi rek, def naa ci bunt bi benn 20 minutes boo xamante ne dama ko négocier, woo tous les membres du CNG presque, woo ñoom Père Thioune, Père Thiam, ba Cheikh Sarr moo mujjee ñëw. Comprendre nga? Après Baye Ndiaye ñëw ne police bi non non, bàyyi ko mu dugg. Ma dugg toog commencé liggéey, Maysa Ndiaye ñëw yam si xol bi génn, mu ne daf may def noonu mu bëgg a def. Au fait xëy na daf ko def pour bëgg ma toroxal, mais mënu ko ah, parce que man làmb man lañ njëkk a xam ka Maysa Ndiaye. Maysa Ndiaye man maa ko doon fekk Mbour, di ko fekk Thiès, di ko interroger, mu naan ma man maay président CRG bu Thiès, ma koy génne. Bira Sène maa ko doon fekk Kaolack di ko interroger, ñu naan kii mooy Bira Sène, président CRG bu Kaolack. Bira Sène bu ko quelques nit xamee maa tax ak Maysa Ndiaye, parce que man maa doon génn, amul benn télévision bu doon génn fii di leen fekk fi ñu nekk. Maa doon génn di leen fekk ci seen région yi di jël làmb. Président CRG bu Saint-Louis xam naa ko, président CRG bu Njaareem xam naa ko. Damay wax ak bay wax ak ñi nekk Kédougou ci làmb. Le coach de l'équipe de Kédougou dañuy waxtaan yoon bu ma jaar pour dem Kédougou gi jëli leen laa amul. Pour wan ni la dama je suis là pour la lutte. Munoon période bi may concentré wu carrément ci làmb, munoon naa dem def leneen. Période boobu sama papa munoon na ma proposé woon na ma dem Amérique, dem Moodu Moodu ji, te boo fa demoon xëy na heure bi yaa ngi ci beneen level.
Mais non, dama ni ko làmb parce que dama ci gis samay morom, ja yaakaar ni bu ma si duggee liggéeyandoo ak ñoom, sama morom yooyu if dinañ ci am luñ ci war a am. Te aussi yaakaar ni aussi mën naa ci def li ci sama papa def. Te ñu ngi ci yoon boobu. Mais on n'est pas là pour dire du mal ou faire du mal à qui que ce soit. Sequñu ko ak ñoom. Ay xale lañ nag. Ñu nag xale yi ñoo maase. Te xale yi nga xamante ne nii bu mardi jotee dañuy toog xaar ma. Non, pour indi leen image bu baax. Ay liif sax nañ ma ko dóor, garaawul. Waaw.
Moo dafa mel ni kon am na lu bari loo xam te da nga koy dund ci làmb, di ko noppi lool.
Di ko noppi waale, yow sax xam nga ko, danga ma koy laaj nii rek. Danga may laaj nii rek, mais li ñuy dund ci làmb di ko noppi waale moo ëpp li ñuy fësal sax. Wallahi azim, da ngay toog ak nit, barki yonent bi, mun la ci diw laa jógee. Dama ñëwoon pour liggéey ak yow, diw moo ni ma boobu liggéey ak yow parce que yow triant nga. Wax boobu dama ko dégg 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 ba damaa yërëm nit ki koy wax. Parce que nit ku mu ko wax, saa yu ko ko waxee, kooku ñëw ci man wax ma ko par signé ak man contrat. Mu nekk ay fait yoo xam man du ma leen waxal ñoom loolu, déedéet. Parce que man bu nit ñëwee ci man, dama naan ko non, demal. Demal feneen foo bëgg a dem. Parce que promotion du doy, mais n'oublie pas que trop de communication tue la communication. Mais na nga xam ne promotion moom du doy. Mais aussi fexeel ba sa promotion mu doon promotion bu sereine. Fexeel ba sa promotion mu am classe, mu am tolluwaay. Su ko defee yow di nga am li nga bëgg. Mais Fatma, lamb li ma ci noppi waale, billaahi, di ko dund moo ëpp. Léeg-léeg ma dugg si ci biir làmb, ñu def ma loo xam damay génn ci biti dox man kese jooy ba doyal, duggaat ci biir arène bi. Wala ma toog ak nit mu wax ma loo xamante damay jug fi ma toog dem jooy ba doyal. Wala ma ñëw sama biir kër jooy parce que diw moo ma def lu ma naqari, moo ma wax nangam. Mais dama koy gérer. Mais nag am na ci yoo xamante ne nii buñ la naree toroxal publiquement, faaw nga yëngatu.
Réagir.
Faaw ba pare man bëgguma di yëngatu parce que bu man ñi may àndal stade déjà dañoo bari. Te sama rakk ji nga xamante ne mooy Pa Modou, dama ko xam quoi. Ku ma laal laal ko. Ku ko laal laal ma, ku ma laal laal ko. Heureusement ba ay mataar yooyu nekku fi. Mais ima yooyu yëpp mun nay ñàkk. Parce que ñun, man mi la wax, man maay magu xale yi, mais ñi ci des ñëpp, ñun ni ma sam papa yaree ci làmb la leen yaree ci làmb. Ñoom ñëpp ci làmb lañ yaroo. Dañ doon sol sunu daal, ñun ñëpp jugandoo, àndandoo, def groupe. Nit ñi boobu duñ ñu bàyyi xel, duñ ñu xàmmee. Mais bu ñu ñëwee doon ay booy ànd ak sam papa, ñun ñëpp ñu yëg ci kaw tribune bi toog. Ay mag a ngi fii di reporter làmb wala di suivre làmb, man maa leen njëkk ci làmb. Parce que dama suivre làmb. Ba mi ngi noonu daal, jafe-jafe yi daal, xam nga Yàlla xoola Fatma. Gis nga àdduna ay étape la. Loo gis rek ay étape la. Bi may soog a dugg ci làmb, ñu bëri dañ doon xul ak man parce que dañ ne sam papa daf may forcer, ok. Ñu passé étape bu forcer papa bi. Ñu toll ci état bu Boy Niang mooy mbërëm.
Waaw.
Ma dund ci lu nekk, ma daj ci lu nekk. Dem ci open press ñu dàq ma ci, taxaw ci ay combat Boy Niang ñu saaga ma ci ay ndey. Dem ci open press Sa Thiès ñu napp ma si, defa si ay affaire. Dund naa ba passé étape boobu. Léegi jiiñatuñ ma Boy Niang. Ndax keroog ci Boy Niang Balla Gaye bi ma defee analyse, lañ xam ne kii ndeke faralu kenn.
Kenn dem nañ bañ naan yow fan su Balla Gaye.
Dem nañ ma naan xool bi ma defee analyse bi, ñi faral Boy Niang dañ ne man Balla Gaye laa faral.
Parce que dem Waaw, dañ ne yow Balla Gaye mooy sa.
ñu comprendre. Non, parce que lamb moom lamb laa fi nekkal. Léegi jóge naa état bu faral Boy Niang. Léegi am na fu ma toll ci làmb. Comprendre nga? Sama problème mooy léegi ñi nga xamante ne ñoo yor làmb. Kon ay étape la, ñi ngi yéeg. Macha Allah. Ñi ngi sant Yàlla bu baax ci loolu. Parce que mënoon nañ toll ci benn étape rek. Comme que jóge nañ ci étape doom Bécaye la, Boy Niang la faral. Ñi ngi màgg. Comprendre nga? Léegi dem nañ ba ñi ngi ne problème la am ak waa CNG parce que day wax dëgg. Yàlla nañ ci Yàlla saxal te ku ci nekk nga nekk ci dëgg. Te ku ci nekk, ku nekk ci dëgg rek di nga xam yow yaa ngi ci dëgg wala nekkoo ci dëgg. Waaw, mais daal pour xamal gars yi ne ñun xoxatal ñu génnewuñu làmb de. Ñun gis nañ lu nekk. Gars yi def nañ sax ay groupe, def ay lobby.
Waaw.
Ay groupe contre ñun taxaw, ñii taxaw ëpp jàkka carrément jàkkaarloog ñun. Tey ñooñu defoon groupe yëpp, ku ci nekk suñu ginnaaw nga daw wut si wàllu. Ren ji saison bii ñu ne. Sant Yàlla rek. Nekk ci li nga nekk rek, nekk ci yar bi nga nekk, nekk ci liggéey bi nga nekk, constant ci li nga nekk.
Dëgg la.
Rek moo lay may tey jii xoola nga yegg fi nga jëm. Eggaguñu wallahi, xaajalaguñu yoon bi. Billahi yoon bi day soog a commencé. Xaajalaguñ ko.
D'accord. Léegi dans tout ça, est-ce que Modou amul regret ne su ma sañoon sax voyage bi ma paa bi doon wax laay dem bàyyi fekk seen?
Déedéet, su ma demoon voyage duñ ma xam.
Ndeysaan.
Ah, coow yi mi ngi tax sénégalais yu bëri xam ma. Le làmb tax na ma am notoriété, quoi qu'on puisse dire. Làmb man may na ma lu doy waar ci Sénégal. Ginnaaw bi ma ko sama papa liggéeyalee ba pare.
Bi ma ñëwee, man ñëw ci sama wàll, ci sama côté, man làmb am na lu ma defal. Làmb tax na Sénégalais yi bëgg ma, làmb tax na samay moroom bëgg ma, làmb tax na banlieue bi ñu gën ma xam. Te xam nga Dakar c'est la banlieue. Làmb tax na boo génnee Sénégal, ànd naa, mus naa ànd ak sama ay copains ñu génn Sénégal dem Gambie. Léegi ñu nekk ci benn oto quoi. Léegi ñun ñëpp ay nitu télé lañ, ñi ma la waxoon nii ñu xam nañ li may wax. Ñun ñëpp boobu ay nitu télé lañ, ñu toog ci oto bi di dem, fekk dañoo wàcce feer yi. Léegi fu ñu romb rek ñu ne: "Eh Modou Mbaye, Modou Mbaye, Modou Mbaye." Léegi ñu jékki-jékki benn copain bi ne ni: "Waa yow, xanaa ñun nekkuñu si télé yi?" Man leen làmb moo gën a.
Làmb dëgg la.
Waaw, làmb mooy maye loolu. Comprendre nga? Mais amul len lu ma ci regretté. Billahi, sant naa ci bu baax. Te lépp loo xamante ne mën naa ko ci def ngir mu yokk jëm ci kaw, dama koy def.
Ino kaynak yoon fa.